Lillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk julli ñuy sant borom bi, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu, di leen nuyu, di leen ndokkeel te di leen baalu àq. Maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali nu bokk ñu ñëpp tënku ci ndigal sunu borom yi te dolli ko ragal Yàlla te gën a góorgóorlu bu baax ci weer wi, ndax weeru koor weeru occasion la bu mag ci jullit ñi, ëpp naa sàggane. Nañu góorgóorlu bu baax te soxlawoo ay bëccëgam ci nafar Alxuraan ak dundalaat ci xam-xam, ay guddeem ñu dundal ko ci ay naafila ak tuubal sunu boroom ak ñaan. Bokk yi, képp ku yemale weeru koor ak weer yépp, kooku ku sàggan la te ku doyadi la. Ñu baax ñu jiitu ña daawuñu neenal wenn waxtu ci Ramadaan. Waxtu wu nekk am nañu lu ñu cay def ci topp Yàlla. Su ñu nekkul di julli, ña ngay nafar Alxuraan, ña ngay nafar Alxuraan, ña ngay dolliku seen xam-xam, ña ngay dimbali néew ji doole ya, ña ngay seeti ñu tawat ña, ña ngay gunge waaye dawlu ña ci armeel ya, wala ñu toog ci biir jàkk ja di tudd Yàlla. Waaye du ñu neenal mukk wenn waxtu ci Ramadaan. Neenali waxtu ab jullit waru koo def ci wenn waxtu, rawatina nag ci Ramadaan. La ci ëpp yiw nag mooy dépassé ci li la Yàlla jox, muy sa alal wala sa xam-xam wala lépp loo xam ne mën nga koo dimbalee sa mbokkum jullit te mu aajowoo ko. Nañu bokk xam ne saraxe am na yiw bu bari, bari na ay hadiis yu ci rot di feeñal ngëneeli saraxe, rawatina ci Ramadaan. Sallallahu alayhi wa sallam moo gënoonoo tabe ci nit ñi, waaye weeru koor ca la daan gën a ràññeekoo. Kon nanu bàyyi xel ci weer wi, te benn yoon lay ñëw ci at mi, bu nu bokk ci ñi koy sàggane ba mu jàll ñuy rëccu. Ku nekk dimbalil ka nga tane ca na nga ko tane, te tàmbalee ko ci say bokk, rawatina ña la ci gën a jege ak ñu ñàkk ñaak miskin ya. Bu la sa alal gënal aw yiw, yiw wi da nga koy yóbbaale ci sa biir bàmmeel, te alal ji fi nga koy bàyyee, te soo ko fi bàyyee, soo duggee bàmmeel rëccu loo ko fi bàyyee. Soo sañoon lépp soppaliku yiw nga yóbbaale ko, te réccu dafay fekk waxtu jëf wees. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ramadan guddi guddi gi ci njëkk dina am aji woote juy woote ne: yéen ñiy wutu yiw, jóg leen, farlu leen, waaye yéen ñi daan sàkku safaan, gàttañlu leen. Ndax weer wi weer wi yiw la, mooy weer wi gën a tedd, gën a màgg ci at mi, ëpp naa def safaan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey sarax bi ëpp ngëneel, ëpp yiw, mooy saraxe ci Ramadaan. Xamal ne bett aji ñàkk dimbali ko dafay yëkkati mbégteem, mbégte moomu nga yëkkati lu rëy la fa sunu borom. Sàkk sarax ci weeru koor ni muy fuloo jéggi na dayoo. Bàyyil xel ci ne benn tàndarma, benn tàndarma boo jox aji woor mu doge ko, lu tuuti la ci yow mi ko jëf, lu woyof toy la ci yow, waaye lañu la cay fay ëllëg ci yiw mooy lu toll ni yiw aji woor ja nga jox tàndarma bu mu doge ca, te du wàññi dara ci yiwam. Kon nga xam ne sunu borom moo mën a fay te moo mën a ful yiw wi nekk ci dépensé sa alal fi sabilillah, rawatina ci weeru koor. Su ko way woomal ñi xamoon, kon ñooy jóg di wër way ñàkk ñi, di leen seeti ci seeni kër, di leen jox seeni alal. Suñu leen fa fekkul, ñu toog xaar leen ba ñu ñëw, comme ni ko way ñàkk ñi di defee ci kër way woomal ñi, ñu di leen tëju ak di leen doyadal ngir ñàkk a xam. Waaye kumpa dafa rëy, wolof nee na toll na ne ñey. Soo demee ci réewi jullit yi nga xam ne ña fa jàng seen diine dafa gën a bari, ñoom ñooy jóg di wër way ñàkk ña, rawatina ci weeru koor wi, di leen jox seeni alal ak di dogaale way woor ña su waxtu dog jotee, di leen jox ndox ak di leen jox tàndarma ju ñu doge seen koor, ngir xam la ca nekk ci wiiw. Waaye fii nga xam ne ñi xamul seen diine dañoo bari, ñoom ñooy jéppi way laaj ñi, di leen nëbbutu, te xamuñu ne ci ñoom lañu mën a amee lay leeral seen bàmmeel ëllëg ak la leen di fegal tiisu ëllëg ak tàngoor bis pénc. Bokk julli, sarax dafay fay merum borom bi. Yonent saa sam nee na ko màndal aji woor, borom bi màndal la ca déegam ba nga xam ne ku ca naan Duutoo mar ba ba ngay dugal janna. Te nee na mel nga ne ku goreel ab jaam. Kon bokk yi, weer wi weeru xër ci njëkkante yiw la, weeru rawante la ci mbaax, di weeru tàggat sa bakkan ci tabe. Tabe nag xëy xëy def ko yombul, lu ñuy tàggat sa bakkan la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal nanu darajay tabe. Nee na ba ca gën a kawe mooy tabe ci alal ak tabe ci xam-xam ak tabe ci sa jëmm. Yii ñooy yi gën a kawe daraja ci tabe. Loolu nag dinañu ci dégg tabe ci xam-xam, wàccuwaay bi mu am. Boroom xam-xam bu ragal Yàlla nag lañu wax, kooku la pénc mi rafle. Waaye du ku ñuy woowee boroom xam-xam boo xam ne nu ko neex firee Alxuraan, nu ko neex firee hadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala muy boroom xam-xam boo xam ne day xuloo ci xam-xamam ak di ca léebu nit ñi ak di ca xeebaate, kooku amul xam-xam. Sëriñ Tuubaa nee na ku ragalut Yàlla, doonte jeexal na fànn xam-xam yépp itam, du aalim. Kenn ci sunu mag ñi ku ragaloon boroomam daf daan wax ne: yéen boroom xam-xam yi, ragal leen Yàlla, bàyyi leen ay Alxuraan ak hadiis yi ngeen di firee ni mu leen neexe ngir àdduna ak dabu bànneexum nit. Loolu bàkkaar bu diis la. Lenn ci boroom xam-xam yi suñuy wax ci mbooloo, nañuy bàyyi xel ne mbooloo ma ñépp jànguñu. Te soo dee ku ñuy woowee kilifa ak diine di ku ñu wekk, du ñàkk ca mbooloo ma ñoo xam ne ña nga lay diglu, loo wax ñu gëm ne dëgg la. Te dafa am ci penc mi ñoo xam ne suñuy wax, su leen mbooloo wëree, duutuñu bàyyi xel seen borom. Mbooloo mi leen wër di leen diglu la ñuy gën a bàyyi xel, wala borom alal, wala borom daraja ju nekk ca mbooloo ma. Seetlu nañu loolu nag ci fan yi weesu, ci ku fi bàyyi ko woon wuy ji boromam, di boroomu tur, ndax kenn ca njabootam mooy boroomu tur, ndax la mu mécc woo. Keroog am na kilifa gu jóg jël fa kàddu, wax na fa lu yéeme. Nee na xolub jullit la koy dalal ñaar la. Nee na mooy sikrulaa ak musique bu teey. Ah, loolu nag lu yéeme la. Li mu njëkk a wax nag, Alxuraan moo ko wax. Alxuraan moo ne: allazina amanu wa tatma innu xulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Loolu moom Alxuraan la, ñu bari jàng nañ ko. Ba ca tege nag di musique bu teey, loolu la ñu dajeegut ak moom ci téere bi. Waaye ak lu mën a xew, nit bul bëgg a dab bànneexam ba di ko daganalal lu diine araamal. Dajale ay góor ak i jigéen di way ñuy fecc, loolu jërul jàng aluwa ju rëy. Ku nekk xam nga ne loolu lu araam la, kenn mënu koo daganal ci diine. La gën mooy bañ caa wax, maandu ca, ndax mel na ni kenn mënu ko fee jële. Waaye jéem koo daganal ci diine moom, loolu tooñ la, loolu tooñ diine la. Ñoom ñu ko métier woo sax ñoo la gën a xam ne li ñuy def Yàlla bëgg ko. Looloo tax du ñu ko def su weeru koor teroo. Looloo tax suñu faatoo du ñu leen ko fàttali ko ca armeele bu ñu leen di suul. Kon xam nañu ne loolu lu araam la. Lu araam nag kenn du ko daganal. Kon ku leen mënula laabire ba ñu bàyyi ko, la gën mooy maandu ja. Ka mu wax ne mooy sëriñam nag, moom sëriñ ba def na la mu war a def, wax la mu war a wax, ndax moom xam nañ ko ci nit ku dëgër la, àdduna mënu koo soppi. Nee na moom du dolli ko ab taalibe, ak taalibe ba nu dayoom mën a toll du ko dolli ko. Moo tax ba mu ñëwee, la mu séq ak moom te fekkoon njaboot gu seqoon kook waajuram la feddli, jóg dem yoonam. Ndax dem fa jaale leen lu war la, loolu lu rafet la, ndax ay jullit lañu. Waaye nag di daganal la mu métier woo tooñ diine la. Te bis ba wax fa loolu sax nag amu fa benn njariñ. Wax say xalaat jëmul ci araamal ak daganal. Daganal ak araamal loolu ay texte la, texte diine la. Da ngay wax ni ko diine waxe wala nga noppi. Sunu borom nag ñu ngi rëbb ci Alxuraan karim ñi nga xam ne dañuy nëbb li borom bi wàcc ci téere bi mu leer nañ, am ñu koy nëbb di ko waxee naneen, te sabab ba du dara lu may bëgg a dab bànneexub nit ngir njariñul àdduna. Nit su nekkul ci dëgg te duñu ko wax dëgg, du gaaw a xam dëgg. Te xemmeem njariñ bari na lu mu yàq ak lu mu nëbb ci diine ji. Bari na ci caaxaankat yoo xam ne caaxaan yi ñu nekk, li tax mu woyof ci ñoom, kàddu kilifa moo leen ko woyofalal. Doomu aadama nag ba léegi lépp ci ñun dañoo nekk ci sikk sàkk. Doomu aadama xamul na ngànnaay yi ko boromam jox, du xam njariñam ci kaw suuf, ci biir bàmmeelam la koy xame, muy alal ji, muy xam-xam bi, muy kàttan gi. Soo duggee bàmmeel ba ñu di la fay sa jëf, Ca ngay xame dëgg li nga doon def ci kaw àdduna, njariñam keroog nga koy xam. Yaxfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin.